Wutal ñu bari ay visa, te loolu yëpp ci ay faux document la ko doon amee. Libération yéen kaay indi ci enquête bu yaatu. Vox Populi dikk ak ñun ci professeur Massamba Diouf, ci ndax dañuy amal màggalu Touba wala déet. Mu ne geste barrière yi ñuy wax, bu fekkee ni màggal gi am na, mën na ko briser. Noonu la ko Vox Populi xëyee xamal ñu ko. Enquête quotidien sampap laaj tey jii ci suba ne boobaak léegi ñi ngi gis ni Covid 19 bi di coronavirus bi mi ngi gën a lëmbee, rawatina Ndakaaru. Ndax dañoo war a confiner Ndakaaru, waaw wala déet? Enquête quotidien laaj boobu la xëy samp tey jii ci suba. Record yéen kaay dikk ak ñun ci Paris Saint-Germain mi nga xamante ni tey jii ci ngoon bu 19h jotee dinañ xam ndax dina finalu, waaw wala déet. Sunu lamb dikk ak ñun ci Lac de Guiers numéro 2, nee na mooy VIP bi nga xamante ni boobu ak léegi VIP yëpp am nañu combat ba mu des Lac de Guiers numéro 2. Ndax combat bu bon bi mu bëree contre Boy Niang moo ko tax, wala bokk promoteur yi loolu la bokkul ci suñu plan. Apulaay bonus RP Apulaay, Apulaay.
Bonus baa ngi ni sa ginnaaw dafa mel.
Ah, Apulaay bonus RP. Yow gisuloo li xew yow? Yow gisuloo li xew yow? Juróom-ñetti bal, c'est pour la première fois de ma vie ma gis équipe bu ñu dóor huit. Pour la première fois. Messi ngi nii yor kurusam di ñaan. Ah, parce que fii lay mujj de. Messi dem jiite ji juma mbaa mu nekk imam. Man non, man maa la wax loolu. Bu ko doon lu muy doon. Cheikh Tidiane Diawo amee nañu guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, Barcelone, Barcelone. Ñu ne ko ñun Cheikh Tidiane ko wàcc sa ànd ànd boo dem fekk fa boromam mu toog. Ñun bu ñuy supporter Paris, Gana Gueye tax mu dem di supporter ji ña nga xamante ña nga ca Espagne. Demal foofu wéet ak ñoom sa naqar ak sa gàcce.
Tey am
Léegi match ngoon bi nag Paris.
La ilaha illallah, bu subaa laa leen di tontu.
Ah déet Lamine.
Non, dama lay expliquer, dama la ne xoolal, ñaar mi ngi nii, yàlla du tëj parenteer wàcc rideau. Paris Saint-Germain wala Benn wala Lyon, xanaa kenn dina ci dem final.
Lyon.
Kenn du ci.
Ku ci dem baax na. Jaloux.
Allemagne ñu ngi fi de, Allemagne ñu ngi fi de.
Non, ba baax na.
Allemagne ñu ngi fi de.
En tout cas daal Paris Def na loo xamante ne 25 ans mu ngi nii defu ko. Tey la Youssou Ndour waxoon, bu fi yemoon sax
mu neex.
Ligue des champions.
Ma ne Cheikh, xoolal ku sa gémmiñ di nàcc.
Ligue des champions corona.
Asalaamaaleykum.
Waaw.
Jërëjëf Lamine Samba.
Mais ba suba incha Allah.
Incha Allah, dig daje ëllëg incha Allah.
Waaw, suba moo wax leen Lac de Guiers.
Mu ngi
ndax promoteur yi dañ ko zappé wala zappé wul.
Très bien.
Ñi ngi koy waxtaan ak moom.
Jërëjëf.
Moom moo nanguwul adversaire yi ñuy bëree. Xanaa wax fin na.
Wax leer, wax fin na. Jërëjëf Lamine Samba la woon ci li ci yéenekaay yi. Ni ma leen ko waxee, day def liggéey bi boole waale ci sensibilisation, indaale ñu ay masque. Ñu koy remercier di ko ñaanal une très bonne journée.
Masque yi xon la de.
Moom Lamine Samba nag, moom la ñu àndaloon ci li ci yéenekaay yi. May fàttali téléspectateurs yi ne 7h38 mooy soog a jot. Ci kanam ci ñaareelu pàcc bi dinañu am jàngatu Abdoulaye Cissé ci mbas mi ak itam na mu andee loraange ci tourisme. Gis ngeen gëstu bu yaa boobu ci l'Observateur indi mu jëm ci wàllum tourisme ak itam njeexintal yi mu am te mbas mi waral ko. Ganuk Info du matin mi ngi wuyoo ci Ibrahima Hamidou Deme, jiite mouvement Ensemble. Chérif moo nar a nekk sunu gan ci ñaareelu pàcc bi.
Waaw, mouvement Ensemble la jiite moom Ibrahima Hamidou Deme. Li ñu waxtaanee nag mooy li xew fan yi ci justice bi. Gis nañ ni jafe-jafe yi bari na trop. Waa SYTJUST ñi ngi grève fi mu toll. Union des magistrats bu Sénégal du UMS, ñoom it ñi ngi defante ak seen jëwriñ ji ginnaaw rek bin affecté kenn ci ñoom. Muy loo xamante ne kon tagga témbel na système judiciaire bi nga xamante ne mënut a ñàkk ci ab état de droit. Loolu lépp nag bëgg nañ koo càmbar ak yeneen i ponk.
Muy noonu, juge Deme, pardon, Hamidou Deme sax. Waaw, léegi moom boobu beneen pàcc la, mais saa yu waxee rek dañ koy déglu ndax information yi muy joxe. Loolu yëpp daal dinañ ko am ci suñu ñaareelu pàcc bi. Xibaar yi itam mi ngi nuy xaar. Naka noonu on va toujours terminer en beauté ak Allo Présidence, Fatou Bintou Konté, Fatima Touré. Rendez-vous mardi inchallah.
Mardi prochain inchallah, Fati.
Ci beneen sujet.
Waaw, ci beneen sujet.
Jëm ba tey ci wàllum Très bien.
jëm ci wàllum koom. Waaw, wax ci koom am na solo.
Muy noonu, am na solo. Ni koy waxee Fatou Bintou, secteur informel bi ak pàcc bu yaa bi mu laal, saa yu ñëwee gindi ñu ci sujet yu am solo. Tey nag li mu doon waxtaanee gis ngeen ko, muy lakk yi am ci marché yi, ana nan la ñuy def ba indi ci saafara. Bokk na ca itam la mu waxtaanee. Fatimata Touré itam ñëw fellu si ko waxtaan ci sunu xarala ñi xarala ñi bokk na ci menuisier yi nga indi woon.
Man daal, sama dernier mot mooy sénégalais yi nañ leen gën a jàppale daal, comme ça bu ko defee ñu gis ci seen bopp.
Mu ngi noonu, sol na robu avocat ñu ko mat a solal, waaye itam ñuy bàyyi xel rek ci Ci professionnalisme gi mu ngi noonu.
Loolu nga jënd. Ma ne ko ci est-ce que loolu nga jënd, yow yaa ngi utiliser seen.
7h40 jot na, xam naa.
Maa ngi ci bay sama waar.
Chérif, di nga jubóol bëriwul, Chérif, bëri nga contentieux.
Kii dafa lakkale.
Mu ngi noonu, Fatimata Touré, ñu lay jox dig daje mardi incha allah. Léegi Dañuy dem RFM matin di ñaan téléspectateurs yi, di leen ñaanal une très bonne journée.
Soxna.
Restez en compagnie des programmes de la télévision Futurs Médias. La deuxième partie d'Info du matin sur la télévision Futurs Médias, ce sera aux alentours de 8 heures. Restez en compagnie de nos programmes. Au revoir.